Mu mel ni it Abdourahmane Diallo du ñàkk daan si ndax moom laata ñuy ndar képp bi la jotaayu xibaar. Soldat yooyu nga xam ne waa ECOMIG ñoom ñoo leen engagé woon di waa CEDEAO, ñoom nag dañ doon intervenir ci frontière sénégalo-gambienne. Mu ne maanaam opération boobee sañu leen teg loxo. Ci fàttali am na si ñeent ñu nga xam ne jotoon nañ ñàkk seen ak bakkan ci affrontement yi. Du ñàkk daan si àndax ki nga xam ne rek moo di Abdourahmane Diallo si sunu yeneen jotaayu xibaar. Ni ngeen ko gisee noonu ci image yi sànq, kooke moo di René Capain Bassène. Moom taskatu xibaar la. Ñu njortoon ni kon sax de moom moo sooke faatuk bakkan gu sakkan gàmmoon sa àll ba fa bayot 4 at ci ren ji. Moom tey ji dafa soobu ci ab xiifal gu amul àpp. Moom René Capain Bassène, la mu bëgg moo di dossier ba ñu tegaat ko si table jaa di koy àtte, ndax la mu mënul comprendre moo di 12 si ña nga xam ne ñoom la ñu tëjandoo woon, ñooñee mujj nañu leen a bàyyi. Mu mel ni it la sooke woon faatuk bakken nga wala 6 fan la woon ci weeru janvier ci atum 2018. Lu mu gàtt gàtt ñu ne 14 ci ay exploitant forestier jot nañu si ñàkk seen bakken xiifal gu amul àpp googee. Nag dossier bi ñu génnewaat ko ngir attoke loolee la si jublu. Ñu àddu jëmale bi la yoon ci ay agent yu Société d'aménagement promotion des côtes et zones touristiques du Sénégal, SAPCO Sénégal. Ñoom toogaan ñaxtu la ñu woote ni ki tey ji si suba gi ca buntu Makanga la ñu nag bëgg ñaxtu du lenn lu dul seen salaire yi nga xam ne dafay yéex a dikk. Ñu ne nag ngalawaay loolee na dakk moo sabab tey ji ñu woote ak toogaanu ñaxtu di ñaawlu it doxalinu directeur général ba di Amadou Diop. Ñu teelu say kàddu yu tukkee si kenn si ñoom, Abdourahmane Sène, Kader Gassama. Ñaar ñooñee sax la ñu teewlu seen kàddu si micro Amina Cissé, El Hadj Diène.
Ça fait 3 à 4 mois ñu am ay absence de salaire de manière très répétée. Banques yi ñu ngi topp ci ginnaaw agent yi, lu ñu la envoyé ñu récupérer ko, parce que le nouveau DG qui est là, bi mu ñëwee ba léegi indiwul benn coppite ci suñu doxalin, indiwul coppite ci suñu liggéey. Liggéey bi amul avancement, tout est bloqué. Li ñuy xaar ci directeur bi mooy mu revenir à la raison. Nous sommes des jeunes diplômés, certifiés, jàng ci ay université ak ay école de formation, génn am seen diplôme. Donc bu ñu ñëwee ba am poste yi, di ku nekk commencé construire sa vie, nekk une personne responsable, moom bu ñëwee dafa war a contribuer à l'édifice. Mais lii muy def dëppoowul ak liggéey bi nga xam ne président wax na ko, parce que président dafa woote ci emploi de la jeunesse, am nombre d'emploi boo xam ne joxe woon na ko, ñëpp di ci liggéey. Moom bu ñëwee dafa war a jàpp ci liggéey loolu noonu mu yokk.
Wàllum njàng mi, Cheikh, njàngale mi école sénégalaise, xam ngeen ne jamono ji ñi ngi nekk ci ay xat-xat, ay jafe-jafe, ndax grève bu tëw dak si jàngalekat yi. Ndongo yi di sàkku jàngalekat yi dellu sa classe, ñoom it wàcc si mbedd mi. CUSEMS SAEMS nekkoon dañuy ànd wëyal seen juróom-ñeenteelu plan d'action si la ñu nekk ci ay bés bi ñu ne. Tey ji nag ñu def ak taxaw seetlu ci 6 milliards ak 60 milliards ak 9 yu nga xam ne wax nañu ne kon nag gouvernement bi si waxtaan gi mujj seen digganteex syndicat yi nam nañu ko génne ngir nag am lu ñu dugal ngir jàngalekat yi dellu sa classe ya. Saourou Sène nee na nag koppar boobee ñu wax ak la nga xam ne moo nekk ci document yi, comme yàlla ak yàlla yi, looloo sabab nguur gi tëlee na jox li nga xam ne mooy document yi ñuy sàkku. Looloo sabab nag moom Saourou Sène mu yëkk si ay kaddu, secrétaire général bu Syndicat autonome des enseignants du moyen secondaire du Sénégal. Ay kàddoom la ñuy teewlu, moom Saourou Sène ak Younoussa Baldé.
Ministre du budget dafa lire ay chiffres ne lii lañ leen yokkal, nii ak nii lay doxe ci bulletin de salaire bi. Mais loolu bi mu ñu ko waxee, ñun ñu def pause dem calculer suñu bopp, gisuñu loolu. Te bu ñu duggee ci salle bi, nee nañ leen: yéen li ngeen ñu wax non seulement dafa tuuti, mais même lu tuuti loolu gisuñu ko. Mënuñu nangu mukk écart yi di persister. Loolu moo tax ñu ne leen d'abord li ngeen ñu proposé dafa néew, wante nag bu ñu defee ñun même suñu propre calcul, dafa mel ni yéen da ngeen juum ci seen calcul, wala boog comme ñun am nañu document de contre proposition, yéen am ngeen un document de proposition, nañu échanger suñu document yi, parce que bu ñu jotee seen document, lire ko bu baax, dinañ gën a mën a xam ndax li ngeen di wax est-ce que méngoo na ak la réalité. Mais ñoom nanguwuñ ñu jox seen document.
Mais ñoom nee nañ 69 milliards la ñu génnee teg ko ci table bi.
Xam nga, man li ma xam mooy jël bulletin de salaire PS yi, jël bulletin de salaire PM yi, jël bulletin de salaire PCM yi, ndax seen bulletin de salaire li ci yokku, liñ ci corriger pour que système bi nekk système bu normal.
Ñu desandi ba tey si wàllum jàngale mi, jàngalekat yi. Secrétaire général bu Organisation des instituteurs du Sénégal mu ngay ñaawlu doxalinu gouvernement bi, ndax la mu bëgg jamono ji moo di li nasaraan di wax diviser pour mieux régner, maanaam jël ndàmpaay li nga xam ne ñu ko doon sànku sàkku, am ñu ñu ko jox, waaye it bàyyi ñenn ña, te loolee du def lu xàjjaate jàngalekat yi. Loolee du fi amee. Loolee rek ay kàddu lay tukkee ci Hamidou Ba, secrétaire général bu OIS. Younoussa Baldé moo jokkoo moom ci téléphone.
Malheureusement, proposition bi gouvernement bi defal G7 bërki démb, dañoo jàpp ni nekkuluñ fi ay professeur wala ay instituteur, mais ñun intérêt système bi la ñu fi nekkal. Te ñun jàpp nañ ne ci instituteurs yi gisuñu seen bopp ci vraiment proposition yi ñu defal bërki démb. Te yaakaar naa ni gouvernement bi su taxawee ci tànk yooyu, bëggul jàmm dellusiwaat ci système éducatif bi. Proposition yu gouvernement du Sénégal def mën na ko améliorer, mooy jéem a xool professeurs yi ak inspecteurs yi, mais ak directeur d'école yi surtout, parce que directeur d'école yi aussi, bu ñu fàtte ni liggéey bu am solo la ñuy def ci système bi. Proposition yi waxul ci mbirum décisionnaire yi, parce que jàpp nañ ni également loolu injustice bu rëy la bu ñu war a réparer. Waxuñu ak également ci mbiru suñu collègues yi nga xam ne ci enseignement technique ak formation professionnelle bi lañ nekk, ñoom aussi gisuñu seen bopp.
Ñu doxantu sa Sédhiou. Foofee kuréel gi ñu tënk ci M2S, maanaam mouvement la bu nga xam ne nii ñoom nag ñu ngi nekk foofee sa Sédhiou. Ñoom nag la ñuy xeex moo di wàllum njàng mi, gàllankoor yi sa nemmeeku. Looloo sabab ñu wàcc si mbedd mi, fekk ci jàngalekat yeex ndongo yi, ngir ñaax leen ci mboolem yëngu-yëngal bu nga xam ne moom moo si mooy am jamono ji. Wax nag lu ci mën a andi ni ay lu mu mën a andi ni ay gàllankoor ci wàllum njàng mi seen ëllëg. Loole nag waa M2S ñoo doon def loole mouvement de sensibilisation boobee. Youssouf Diatta yor seen kàddu, ñu teewlu ko Ibrahima Diallo.
Donc li waral ndaje bi tey mooy que ne dañoo gis ne que léegi def na ay 3 ba 4 weer suñu rakk yi nu ñuy demee école noonu la ñuy ñëwee, te ñoom luñ jublu si fan yi mooy que ni dañoo bëgg a dem grève. Te grève buñ ñoom buñ demee grève mën na andil ay gàllankoor yoo xamante ne dina yàq lu bëri si dëkk bi. Moo tax ñun, puisque lu ñu waral mooy tout le temps que ni dañuy bëgg loo xamante ne tey jëmale suñu dëkk bi kanam, mooy moo tax ñu woo leen, woo seen représentant yi, maanaam ñu nekk ci gouvernement scolaire, jéem a waxtaan ak ñoom pour jéem leen expliquer ni que lu njàngale Sénégal jamono ji fu ñu toll nii, lu ñu nekk di dund yi diggante jàngalekat yi ak état bi, maanaam dafa dépassé suñu niveau compétence. Autorité yi nekk fii dafa mel ni réew mi yëpp la tënk. Donc pour que ñoom ñu bañ a dugg ci xeex bi, ñu bañ a dugg ci fitna bi.
Ñu àddu jëmale si tolluwaay mbas mi fii ci réewum Sénégal. Si tënk, lu toll si 2121 ci ay doomu aadama la ñu tànn defal leen test bi. Ci lim googee, 28 la ñu fekk si ñoom jàngoroy coronavirus gi. Benn cas contact la ñu am, 27 ci ay cas communautaire, maanaam ñooñee xamuñu fu ñu jëlee jàngoro ji. Kenn ñàkk si bakkanam. 67 jamono ji faj nañu leen ba nu wér, dañuy delluwaat seen i dëkkuwaay. 283 ci ay cas gën na caa fës, ñeent yu nga xam ne nii jamono ji dañoo lott ba nekk Sowétas. Loole moom la xayma gi génne ni ki tey ji.
Entré woon ak ñi nga xam ne ñeneen ñi ñu ngi leen toppoon ci biir.
Ci ay comptable matière noonu lañ leen di woowee sa diwaanu Thiès, benn dëkk ñaari gaar la ñu woote ab ndaje ngir waxtaane li nga xam ne mooy seen métier moom. Rencontre boobee nag daf ñu jublu ñu si lu dul gën a maanaam ubbi seen i gët wala tiit yokk seen xam-xam si li ñu jëm seen liggéey boobee ak nanu koy doxalee ngir ak njuumte bañ saa am. Ñu ànd Seex Pierre Claver Pouy Mbaytal Xuma.
Ñu bëri ci comptable matière yi di liggéey ci hôpital yi daanaka amuñu formation bi war. Loolu di ab gàllankoor ci liggéey bi ñuy def.
Amuñu formation bi war. Te liggéey bi fa nekk xaw na bëri ba nga xam ne ñooñu rek duñu doy pour ñu mën ko def correctement. Waaw, léegi nag amuñu formation bi tax ñu mën ko def de manière très fluide. Donc looloo taxoon ñu xalaat ne bu ñu amoon benn formation dinañu permettre ñu mën a def correctement liggéey bi.
Lu wees wàllu tàggatu bi, ñooñu lee di laajte ñu dugal leen ci fonction publique.
Am na ñi nga xam ne ils font même tout leur cursus te duñu dugg fonction publique. Am na ñi nga xam ne dañ leen jël en contractuel, ñu liggéey ba retraité, fekk dugguñu fonction publique. Waaw, loolu aussi lu ñuy jàmbat la. Su doon suñu sago moom, comptable matière yi mën a nekk au moins des agents de l'État.
Kuréel gi ëmb comptable matière yi nekk ci Sénégal daje woon fii ci Thiès ngir waxtaane jumtukaay yu ñu liggéeyee, waaye tamit daal jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel.
Ñu àddu jëmale ci ñi nga xam ne ñoo fi teewal Programme des Nations Unies pour le développement, ñu tënk ko ci PNUD. Ñoom nag ñoo nekkoon invité njiitu réew mi président Macky Sall, wala sax ñuy sàkku si njiitu réew mi président Macky Sall ba noppi nekk président bu Union africaine, mu gën a dooleel programme bi nga xam ne dañu ko teg jëm ci wàllum bonne gouvernance fii ci réew Afrique, rawatina ci réew Afrique sow jant, ngir na gën a mën a xeex xiif ki nga xam ne mi ngi so yoot yenn ci ay dëkk. Ñoom nag tey ji la ñu yëkkati yooyu la kàddu si ab Ndaje bu nga xam ne dañu ko woote woon, mu di ab séminaire de formation jagleel ko yenn ci ay acteurs projet bi. Ñu ànd Cheikh Tidiane Diallo, Abdou Malick Thioune.
Promouvoir bonne gouvernance fii ci Afrique de l'Ouest, Programme des Nations Unies pour le développement ñu ngi sàkku ci ndimbalu président Macky Sall, président bu Union africaine, mu jàppale leen ci mbir mi.
Le président du Sénégal, Macky Sall, va être président de l'Union africaine.
Gis nañu ne président Macky Sall mooy président Union africaine. Ñu ngi xaar ci moom mu gën a ñu jàppale, surtout ci yeneen réew mi ñu fexe doxal wàllum bonne gouvernance. Gis nañu sax fii ci Sénégal daal modèle la ci Afrique.
Et qu'on est sûr de pouvoir compter sur le président du Sénégal.
Ku toogal fii waa PNUD fii ci Sénégal mu ngi woo ñeneen réew yi nañu fexe ratifier projet bi.
La situation actuelle en Afrique de l'Ouest, caractérisée par des crises une crise sécuritaire et une résurgence de la remise en cause de la gouvernance démocratique.
ak jafe-jafe yi ñu gis fii ci Afrique sowu baax na lool gouvernement yi ratifier projet bi, ndaxte lii day jëmale kanam réew.
Il est important que les pays se dotent de ces instruments légaux qui ne sont pas la fin, mais qui sont le début.
Tey la ñu tàmbale seen séminaire bi fii ci Ndakaaru ngir former acteurs yi ci wàllum bonne gouvernance.
Ñu àddu jëmale bii la yoon ci loi bi nga xam ne dañu ko jagleel wàllum parité, maanaam yematle góor ak jigéen fa ñuy naseex, fa ñuy noccee. Mu mel ni kon loi boobee bëri na ci gox yu ca bari, ci commune yu ca bari, ba ñuy installé seen conseillers yi dañu ko maanaam salfaañe. Babacar Fall bu GRADEC di fàttali ni kon loolee ab loi la ngalawaay dañu ko war a respecté. Loi la bu nga xam ne nii it dañoo gis ne saa su ne fii nga xam ne rek moo di fii ci réewum Sénégal, yenn saa yi ak salfaañe daf cay am, rawatina suffrage universel direct bi nga xam ne dañu ko war a dañu moom la ñu amal. Kon nag première adjointe bi manees nañu wax ne loolee moom war a toftalu ci li nga xam ne wala première adjointe bi ji soxna la war a doon, kasi tegu nag war a nekk ab góor. Loolee Babacar Fall bu GRADEC dafay fàttali ba tey wàllu jurisprudence bu 2014 ak Cour suprême bi nga xam ne jot na annulé yenn ci ay conseil municipaux, bokk na ci bureau municipal bu diwaanu Kaolack ak bu Kër Massar. Loolee ak fàttali la ñu ànd seex nanga ko Bakayoko.
Coalition bu Serigne Mboup di Ànd Nawle Ànd Liggéey ñaawlu na li ñu li alkaati yi.
GRADEC di groupe de recherche ak appui ci wàllum démocratie participative ak bonne gouvernance di naqarlu li ñu salfaañe loi bi ñeel parité bi ci bi ñuy samp yenn bureau municipaux yi ak départementaux yi. Babacar Fall bu GRADEC di fàttali ne loi 2010 11 bu 28 mai 2010 bi jëmal parité dafa leer nañ, rawatina ci article 2 bu décret d'application boobu lay loi. Ci noonu naam coppeeku am na ci ni ñuy falee maire bi, ndax suffrage universel direct la. Secrétaire général bu GRADEC di xamle ne palub adjoint yi moom élection complémentaire la, maanaam day mottali. Rax ci dolli, loi bi li mu wax mooy parité alternée, maanaam góor ñëw jigéen topp ci, wala jigéen ñëw góor topp ci. Kon ci mbooleem gox-goxaan yi, bu dee maire bi ñu fal góor la, jigéen moo war a topp ci ginnaawam doon premier adjoint au maire. Bu dee jigéen la ñu fal, góor moo war a doon premier adjoint ba. Waa GRADEC yi sàkku ci préfet ak sous préfet yi jël seeni responsabilité, ne ànd nañu ci ndogal bi yenn organisation société civile jël, ku ci mel ni COSEC, ngir dugal recours niinal yenn bureau yi ñuy samp ci gox-goxaan yi te respecté wul loi bi ñeel parité bi. Ci fàttali, Cour suprême ci atum 2014 ci arrêt 2 ak 14 daanaka réglé woon na mbir yi. Babacar Fall di fàttali ndogalu atte boobu nga xam ne Cour suprême dakaa jëloon atum 2014 ngir niilal bureau municipal ak Kër Massar, taxoon ba ñu sampaat yeneen bureau yu yees.
Jaajëf Nanko Bakayoko. Annulation installation bu candidat bu Ànd Nawle foofee sa diwaanu Kaolack, conseil départemental ba jur na coow, ndax nag ab manifestation la jigéen ñaale yu Ahmed Benjaloum doon amal. Mu mel ni am na ñenn ñu nga xam ne sa jot nañ leen sa teg loxo, ndax d'accord ñu si nañu ko annulé. Looloo sabab nag ña nga xam ne ñoo ànd ak Serigne Mboup di sàkku ci directeur général bu Sénélec ba nga xam ne moo dugal ab recours, mu génne recours boobee ngir ak jàmm dellusiwaat foofee sa diwaanu Kaolack, rawatina ci wàllu politique bi. Ñu ànd si Xalun Kan.
Coalition bu Serigne Mboup di Ànd Nawle Ànd Liggéey ñaawlu na li alkaati yi teg loxo ñeent ci ay manifestants yi doon ñaawlu li ñu annulé installation candidat bu Ànd Nawle ci conseil départemental bi.
Jàpp yóbbu leen police, ay bavure yoo xam ne tey gàcce tigi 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 moo ci fekk ni. Te it nag li échantillon dong la. Bés bu ngeen bëggee Kaolack, defar leen ak Kaolack, jël leen lañ leen jox ngeen bokk ak waa Kaolack. Suñu jëlul victoire bi confirmé Bengelloune, dina bëri ay Fodé, dina bëri ay Assane, ndax ñëpp dinañ génn ci mbedd mi. Volonté Kaolack waaye kenn du ko confisqué.
Ñi faree Serigne Mboup ñoom dañoo ne Pape Demba Bitèye di directeur général bu Senelec dafa war a retirer recours bi ngir daal jàmm delsi ci Kaolack.
Pape Demba, soo bëggee Kaolack, retirer ce recours.
Dañu dem ci élection mu am anomalie. Pape Demba moomul élection yi, département Kaolack ñoo moom élection yi. Pape Demba moomul ngañaay gi, ngañaay bi département Kaolack ko.
Waaye nag ànd nawle ànd liggéey wax na ne danañ dox doxub ñaxtu ci ndorteelu semaine bile ngir gën a xeex reportu installation seen candidat.
Ñu jàll si pàcc mujj bi sax bi la jotaay xibaar li yéen kay xëy fësal lay doon ak Mantulaay ci bundooy.
Dikkati naa waykat baa ne woon mën nga ci bii boor, mën ci bee boor. Tribune yéene kaay ne ko Macky Sall jaaxle na ci bii boor, jaaxle ci bee boor. Yéene kaay bi dama xam ngeen géej mambulaan. Macky Sall day lu toll ni géej mambulaan la gàddu ci problème jamono ji. Problème mu réew mi moo daal di wër ndomb président Macky Sall. Yéene kaay bi dee média bi ne 2 at gannaaw palaatam moom président Macky Sall daanaka mën nañ méngale li muy dund akub jaxaan na ma ci réew mi, ndax réew mi moom fi mu ne benn lam la yënguwul, yaram mu màggat la, foo lamb day métti, jafe-jafe yaa bari te dara dara ci réewum Sénégal doxul. Président Macky Sall daanaka lay dox ci moom bariwul, ndax gannaaw réew moo xam ni metti na lool. Tribune ne ma ay yaakaaram ci wàllu politique dafa daal di yankeeku, élection locale yi gën ko firndeel ak ñàkk goo xam ni moom président Macky Sall daal ñàkk na ko ci Ndakaaru, ñàkk ko ci Géejawaay, ñàkk ko ci Jurbel, Kaolack, Thiès, ñàkk ko it ci Ziguinchor ci élection locale yi. Fekki nag réew moo xam ni askan waa ngi sëngeem akum jaaxle, xiif lekk fi nekk fi doom bu góor. Las yéene kaay ne ma jàng fii nekk fi doom bu góor. Fi mu ne crise bi am ci biir njàng meeg njàngale mi sori na sax ak luy jeex. Yéene kaay bi ne ma syndicat yi daal dinañuy lancer seen juróom-ñeenteelu plan d'action, ëllëg lañ ko war a tàmbali. Tey moom naes jàng dina am ci réew mi, waaye fii ak àjjuma bu leen yóbbu ndongo yi jàng du am. Sud Quotidien ne ma syndicat jàngalekat yi ak gouvernement gi am na déggoogu waroon dox seenu diggante ba ñu lal taabal façon yéene waxtaan. Nguur gi nag defal leen juróom-ñett ci proposition ci loo xam ne la cay tukkee ci alal. Sud Quotidien ne ma dina toll ci 69 milliards. Syndicat yi ne leen lekkatu kese naxuti béy, lii ñu leen di dig daanaka pour xëcc leen rek le dalul xel. Moo tax it delloo nañu buum ca mboy mboy ga, fas yéene delluwaat ca grève ga. Le Soleil yéene kaay ne nguur gi kay daal dinay sàkku ci jàngalekat yi jébbal leen koppar gu toll ci 69 milliards, waaye jàngalekat yi dañoo xeeb lu ni mel. Pedre Ndiaye ci lii Quotidien ne waay jàngalekat yi ak nguur gi dañoo war a déggoo ci seenu biir, ndax déggoo googee mooy tax suñu doom yi dem jàngi. Suñuy doom jaaxle nañu, suñuy doom bëgg nañ jàng, suñuy doom ñooy suñu yaakaar ëllëg, kon juboo moo leen war. Le Soleil yéene kaay ne ma ña ngay ñaxtu de. 24 heures ne ma en tout cas président de la République Macky Sall bu waxul ci salaire yi tey dina ci wax ëllëg, ndax nag lépp loo xam ne dañ koy dundee yokku na ci réew mi am na. Xiif lekk fi waxoon naa leen ko waxati ko jafe na, ndox mi seer na lool, courant gi seer na lool. Macky Sall la ko war kay mooy jamono ji yokku salaire yi nag ndax gaa yi mën a dund, ndax nag du jàngalekat ci kese de, ñépp ci réew mi fi mu ne ñoo daal di sëngeem te lay yëkki seeni mbagg, yëkki waat seeni yaakaar ci président Macky Sall mooy mu yokku salaire yi, xool nag nees def ba dund gi amuk wàññeeku. Le mandat ne président Macky Sall day wax ji mooy tey na Bamba Fall ci loxoom, suñu jàmbaar yi it ñu jàpp leen fas leen yéene nag bàyyi ni ki tey. Laas ne ma ko wax lii day wax la ca des. Élection locale yi ba tey jeexagul. Benno Bokk Yaakaar ca kaw la dañoo jàpp ne ab dil dafa am diggante Serigne Mboup ak Mariama Sarr ngir mu jébbal ko mairie bi. Vox Populi ne en tout cas opposition bi ma ngay waajal de dem ca Saalum googee. Khalifa Ababacar Sall, Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias ña ngay takk seeni kaaka ngir dem ca Saalum, ndax la fa am ëpp na tës. Bengelloune mi nga xam ne moo gagné conseil départemental ba la ñu ne duñ ko installé, ndax nag dañoo defub recours njortu ne moom Bengelloune gañewul élection ya. Préfet ba dàqub installation am. Grand Place ne ña nga doon installé maire bu bees bu Sangalkam, waaye Omar Gueye ak waa Benno Bokk Yaakaar ba tey gisuñu maire ba. Grand Place ne ma lii mooy maalaw gisul raay ba ba tey. Direct News ne ma am nay ministre yoo xam ne guddee nañ de, kenn mënu ci dara, te nag boo moytuwul jafe-jafe daañu ko am bu dee dinañ duggaat ci gouvernement gu yees gi. Abdoulaye Diouf Sarr, Direct News ne ma ñaari défaite la am, dañ koo daan ca Yoff ga mu dëkk, daan ko ci wil bu Ndakaaru, ndax sénégalais yu bëri nag ñoo daal di sanctionné Benno Bokk Yaakaar. Lébu yi woteel Barthélémy Dias muy Ngor, Yoff ak Wakaam. Omar Gueye moom ca Sangalkam jàppoon na ni moomeelam la, ñu daal di ko fa dóor ba mu tëdd. Ministre bii di Amadou Xot Bara Gaye daal di koy toroxal ca Yëmbal. Le Quotidien ne bu doon ab crédit la ñu am day ngir bëgg woote allié yu président Macky Sall moom seen yos jeex na, te boo moytul gouvernement gii di ñëw duñ ca bokk, muy Parti socialiste, mu di AFP wala it réew mi. Président Macky Sall fonkoon na leen, waaye boo moytul seenu nguur jeex na. L'Indépendant ne président Macky Sall day fi mu ne gisul lenn lu dul soppi gouvernement gi, waaye nag am na cay jafe-jafe ca boobu le coppite, ndax président Macky Sall daf Fee bëgg andi nit yoo xam ne daañu wàññi jafe-jafe askan wi, yombal leen seenu dund. Waaye tam ca wet ga wàllu politique tënk na président Macky Sall. L'évidence yéene kaay ne am na ci ministre yoo xam ne day bu leen yeboo takk seeni kaaka te xam ne duñu bokkaat ci gouvernement gi. Am na ci DG yoo xam ne def nañu ndam lu rëy, ñoom it mën nañu waajal seen bopp te xam ne daañu bokk ci gouvernement gi. L'Observateur ne gouvernement gi day la ko yeexal jamono ji du lenn lu tul wutu premier ministre, ndax nag faaw ñu am premier ministre fi mu ne ngir nag mu mën a xëcc ministre yëpp, mën leen ñaax ci liggéey bi gaa yi doon benn. L'Indépendant ne booba day maire ña ngi leen di installé rek ca Gueule Tapée Fass Colobane. Sous préfet Djibi Diallo installé na Abdoul Aziz Paye ca Guédiawaye, Ahmed Aïdara juboo fa ak Aliou Sall. Las yéene kaay ne ma Abdoul Mbaye booba ma ngay woote wallu ñu bañ ko seyal, maintenir ko législative yi. Yéene kaay bi ne ma ña bokk Benno Bokk Yaakaar day ña ngay dajale seenu bopp ngir am ndam lu rëy ci yooyu les élection. Libération ni ma passeport diplomatique yi day coow la jeexagul. Borom salon de coiffure bu mag lañ ca jébbal daal dinañ koy jàpp mu taqal kenn koo xam ne ma nga nekk ca bureau yi defar passeport diplomatique ya. Tribune yéene kaay ne ma ku wax lii wax la ca des de. Nañu wax nag ca kër yi nga xam ne jeex na tàkk ca nebbe, juróom ci kër yoo xam ne lakk moo leen jeexal tàkk tàkk. Tribune Sport ne ma boobu day Modou Lo ma ngay waatal jaxaan na ma Ama Baldé, xamal na ko ne songook yow moo tere ma dóor la daan la. Ama Baldé mel ni ku faalewul loolu, xamal Modou ne ko jël bi ci yow laa koy xaar te ci yow laa koy amee. L'Observateur ne ma waxtu ba nga xam ne Sénégal gagné woon na Coupe d'Afrique, gaa yey jubilé, juróom ñaar ci xale ci Tëngéej dañoo fekk xale bu jigéen boo xam ne mënta waxta du dégg, ñu daal di koy sàkku, juróom ñaar sàkku benn. Bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Yendu leen ak jàmm.
Jaajëf Mantulaay ci bundoo, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii lanu ka ndar képp.